Xawma tekki for life, xawma fekki for day sa danaa saaga de. Yow lii la manqué bari na te mënoo ci def dara ci sa bopp ba pare bëgg a forcé nit ñi man si nangam nangam. Man mi nga xamante si nii booy 2007 ba ma jógee ca daara ji ba léegi maa ngi daw, taxawaguma, denc guma 1 million bu bokk ndey ak baay, nga ne ma ñàkk jom. Bu ma ko may téegal ndem nañ dem rek. Boo waxee da nga ñàkk jom, ma ñuus la ba nga duur. Sama teere bee ngi nii 2019 ba léegi mënuma faa móolub ton, nga ne damaa ñàkk jom. Ñàkkuma jom, Yàlla ñëwagut, maa ngi góorgóorlu. Barke Seydina Mohamed, papa, bu ma yeewee moom, yow gis nga li may daj. Maa ngi nii tey, xam nga kañ laa jógee sama kër? 5 heures du matin laa yeewoo sama kër dem Dakar. Gis nga chantier bi ma dugal TikTok, dem assister ko, jël avance ci journée bi, wuti ji ay tojkat ñu may tojal daal ba ma fay leen, dem wuti ji ay plombier ñu dindil ma chaise anglaise yi nekk ko ci kër gi, ma fay leen, tourné waat, jëliwaat oto, ñibbi si Touba, dem jaar chantier, fay samay ouvrier. Bi may dugg suñ kër, geewe mi nga jot te denc ma 2 millions yu bokk ndey ak baay. Ndax man damaa ñàkk fayda? Ndax man damaa ñàkk jom? Li may yendoo suba ba ngoon, moom mii tak ubbi gatam gi di duul, bu ma ko yenoon mu xam. Xale laa, maa ngi nii, amaguma 35 ans, maa ngi xëyloo lu mat 10 personnes di leen fay, te loxoom fekkuma ci, loxo moroomam fekkuma ci. Est-ce que damaa ñàkk jom? Mais taxuma xam moo bëgg. Yàlla xamul li war, lu ko neex la xam. Ñun ñi ñëpp ci life bi, mën na maa wat ci jëmmi Serigne Touba ne ku ñàkk jom amu ci. Ku xëy Yàlla li la may. Waaye nag ñëpp dañoo bëgg a doon ay liitar, waaye ab walaat dafa munta ñàkk.
Mënta ñàkk.
Walaat yi bu da ngeen ñàkk jom moo leen tax a dooni walaat. Moom doomu xaj ji li mu bëgg lépp amu ko. Ay abonné dong mu ngi ko bëgg mu tëggu tëcc muy mu bëgg loo ay milliards par force.
Même YouTube bi sax day def YouTube am nekk mu dem leen ngeen YouTube ngeen abonné, nga xam ne kii am na lu mu
Bi déggoo li ma la wax, gënunoo ñemee lu metti. Ñun suñu wërsëg bu ñu leeroon ne ci ndëggul gaynde lee la nekk, am nañ fitu dem jëli ko, waaye dañoo xaruwut nag. Waaye xaruwun. Gis nga aw fit bu àndut akum xel ak xaru la. Képp ku jug ne damay defar sama àdduna tey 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 ci 3 fan, xamal ne yow di nga dugg ci lu neexut Yàlla wala nga dee deegu jàmp. Tepp tepp dafa gën yuréet.
Yuréet, barke Sëñ Bamba.
Waaw, ndaw daal boo xëyee takkal sa ndigg lii, bul xeeb dara, lépp lu la mën a way aw 15 xëyal na ca, te loo am nga xam ne lii la ci Yàlla séddee, nga góorgóorlu te bañ koo yàq. Jox sa ndey, jox sa baay, lekk ci, denc la des, te dundee noonu ba keroog Yàlla di ñëw. Lii mooy àddina. Lim leen di digal daal, xool leen ko ci jëm moom jooju ba xam def na ko ci boppam. Ku mënta jagali mbiram nag, buñ laa dinaa la wax nooy def ba jagal seen day fen, fen dong lay def, gat xamu ko. Man de wax dëgg Yàlla, bu ngeen meloon ne man dina ma neex torop. Man ñii barki muy fàllu présenté sax, xaw ma lañ koy wax ak moom mii Coach su nii, xaw ma naka waajooj takk jaar bi ci nopp bi, xaw ma naka.
Présentateur. Kii mu tudd sax tam nekk France.
Waaw, tam nekk France.
Non, kooku moom wérul moom, xaw ma.
Ma leen a diglu une minute, parce que genre li may wax ne ñoom li gën a mën ci àddina mooy ki nga xamante ni xamut ba pare, xamut ne xamut ba pare, jàpp ne xam na, te ñun ñu xam ne xamut ba pare, mu jàpp ne ñun ñoo xamut. Xamut xamut yi bari na foofu de.
Bari na kay. Nga ne moom xamut, coach bi moom xamul.
Moom xamut.
Waaw.
Ba pare xamut ne xamut.
Xamul ni xamut.
Ba pare jàpp ne xam na.
Après moom mu jàpp ne xam na.
Jàpp ne ñun ñoo xamut.
Jàpp ne ñun ñoo xamut.
Xamut ne ñun xam nañ ne moom xamut.
Mais présentateur yi ak coach yi sonal nañ ñu. Ak Tekki for Life mi sonal nañ ñu.
Wallahi wa rabbul kaaba, ndaw lu leen moytu di nga dugg ci lu la waru. Billahi, Thione Seck dafa amoon lu mu waxoon de.
Lu mu wax?
Wërsëg bu dee ñëw, bu mu fàllaay mën na koo indi. Xam nga lan mooy bu mu fàllaay?
Lan mooy bu mu fàllaay?
Maanaam wëttéen la mag ñi daan jël, dindi saal bi, léegi def ko lu mel ne ak buum. Xam nga buumu fàllaay moom boo ko xëccee rek day dagg.
Day dagg.
Mais neen wërsëg bu demee bay ñëw, buumu fàllaay mën na koo xëcc.
Mën na koo
Waaye bu demee bay dem, buumu bato mënu koo.
Wax na dëgg de, ceen ak bato sax mënu koo téye.
Diglul ma xikkam boobu noonu la coon wax. Nga xam ne ndaw boo juddoo, Yàlla battalu la, laggilu la, jugal rek dox jëm ca. Lépp loo dajal ci yoon nga xam ne sa wërsëg la. Bul yaafus, bul ñàkk doom, bul dépendre ci kenn. Waaye nag sa àdduna munta jag-jag tey moom, déedéet. Bàyyi ko tey, ji ko tey, bàyyi ko tey, góob ko tey, soq ko tey, lekk ko tey, munta ne, déedéet. Yàlla sax ba muy sàkk asamaan mënoon na koo sàkk ci benn fan. Mais da ko sàkk ci 7 fan. Lu tax loolu? Bu ko neexoon mu taxaw rek ne asamaan kun Fa yakun, mu daal di nekk.
nekkal.
Mais daf ko wutal ab limite. Kon nga xam ne Yàlla subhaanahu wa taala sax lam mënoon a def ci benn fan def ko ci benn fan. Comme.
Yàlla mi nga xamante ni moom moo sàkk asamaan ci 6 fan, yow nga bëgg a xëy sa vie gii nga bëgg koo jagal ci benn fan. Ci sama gars yi ak ñoo doy waar, damaa juum, 6 fan laa bëggoon a wax. Ak ñoo doy waar fii si tati ayaam, maa ngi jéglu bu baax. Gars yi ñoo raw Google. Gis nga, moo tax fii looy wax na nga ko xam. Booy dofuñ dina jàpp leen, dañoo sàngu rek waaye nelawuñ. Kon nag nekk leen ay nit te xool ñi ngeen di déglu. Wallahi dina leen dugal ci ay conneries. Boppam bu rëy boobu nu mel taabale Ablaye Wade, man xom fu mu dëkk, waaye man naa ko noonu naa fen torop. Fekk ponkal mu toll ne man di xëy di wàcc di liggéey bay bëgg dee, nga ne ma da ngaa ñàkk jom, moo la tee amee million million. Barke Sëñ Tuubaa, ñàkkuma jom.
Tekki for life day waxee xelam rek. Te alxuraan Parfois booy waxee sa xel moom da ngay riir.
Day duur. Day tekki for fen yow mu xam ne tuddee naa ko bis nekk tey toog tekki fi foo for.
Waaw, léegi jóge naa si tekki for fen, léegi damay ñëw si présentateur yi nga xam ni ñu ngi ci TikTok bi. Ñoom ñu ni ñoom ay présentateur lañ, ak coach yi nga xam ne ñu ngi ci TikTok bi. Léegi yow loolu nan nga ko gisee, présentateur yi ak coach yi, ku ci nekk ñëw bëgg a wane sa bopp, di wax ay wax yoo xam ne day maanaam day garaaw, wala nga ay wax yi rëy ba wedd ayab alxuraan, te yëgoon sax wedd nga ayab alxuraan pour bëgg nit ñi dégg la wala pour bëgg am visibilité bi? Loolu nan nga ko gisee?
Mooy li ma la wax rek. Gis nga ñooñu noonu, ay présentatrice ak ay tekki for life ak ay coach su diw ak ay coach su man, dañuy fen, seen bopp moo leen tax a jóg. Wat naa ko ci jëmmi Sëñ Tuubaa, néewaana lii ñuy def ñun ma mën a dóor ci kaamil ne dara soxlañ ci lu dul nit ñi jariñu. Ñoom loolu taxu leen a jóg, parce que yow xam nga ne papa yaakaaroo ci sa compte bi pour dund. Man moom waxi na ko, sama compte monétisé wu ma ko, awma ci fukki dërëm. Waaye ñooñu nag seen compte yooyu la ñu yaakaar pour lekk lañ ciy farakus néew di ko lekk, dinañ leen jaral tayle booy yi. Dañuy fen, fen la ñuy def. Munu nit ki munoo wax ak ay doomu jullit te maîtriser woo li Yàlla wax. La nga leen di wax ci sam xel nga koy teg. Imma nag mën ngaa tâtonner ba sam xel tombeeg li Yàlla wax, alhamdulilah, mais la plupart ci li ngay wax ay conneries lay doon, parce que yow maîtriser woo, parce que jaam ñi ki leen sàkk moom leen am fu mu leen tënk dafa am. Gis nga jullit li ko tënk moo bari.
Ay texte.
Dafa am fu ko Yàlla ne commencé fii, yem fii, bul jéggi fii, bul laal fii, lii may naa la nga laal ko. Li boo demee ba li ko Yàlla ne woon bu ko laal, nga ne ko laal ko. Boo demee ba li ko Yàlla ne def ko, nga ne ko bu ko def, y'a problème. Y'a problème. Kon déjà ñooñu noonu, ngir Yàlla, lillahi wa rasuli, mooy li ma waxoon rek, nit ki boo demee ba wax ba sentir ne fii la sama xam-xam yam, Noppil.
Yamal.
Loo ci teg yaa ngi fen, yaa ngi waxi conneries. Loolu dong moo leen dal, bëgg impressionner nit ñi, bëgg wax lu yéem nit ñi bañ bàyyi leen xel ak di abonné seeni compte, di leen follow ak ay nangam nangam. Loolu dong moo leen ci dugal. Mais ba rabbul kaaba, am na ci ñoo xamante ni danañ wax benn affaire, boo leen tegoon ne leen argumentel ma li nga wax, wallahi fii ba suba duñ ko argumenté. Waxee dof képp lañ fay wax. Te ñooñu la ñu jàppee ay crack, jàpp leen ay boroomi xam-xam, jàpp leen ay esprit. Buñ waxee dof yi naan niveau bi muy waxee ak am na loo xam ne du niveau, ay duul la.
Kon luy intellectuel kon? Parce que
Man lii ñu jàppee intellectuel, man moom franchement lii ñu jàppee intellectuel, man jàppee moo ko intellectuel.
Loo ko jàppee?
Intellectuel boo xamante ni bu ñu leen woon yow lan nga jëmmal ci sa àddina du dul ay wax. Man dama li ma la waxoon fii moom laa gëm ne mooy intellectuel. Intellectuel mooy ki nga xam ne day fekk fu dara nekkut mu góorgóorlu ba def fa dara. Man dal kii dafa ay intellectuel moom ci këyit dong nga ko tënk ak wax ju bari, ëpp so sax mënoo ko defar. Yow de wax nit ñi da nga leen di teg ci yoon woo xam ne dañuy ay développement personnel, te yow développé woo. Yow fi nga toog bañ la xamee ba léegi foofu ngay toog di wax, amagoo télé, amagoo site internet, amagoo dara, ba pare ne yow yaay dañoo baax rek. Man de moomee du may wax nit pour mu defaru, ma njëkk ko wax sama bopp ba pare. Man bu ma amoon loo xam dama koy wax nit ñi pour ñu defaru, ma njëkk koo wax sama bopp ba pare. Adduna amul secret, papa. Wallahi amul secret. Gars yi nag pour ñu wan leen ne ñoom ñoo xam lépp, dañuy jël mbir yi bëgg koo jafeel. Déedéet, du jafe de. Adduna lii kese la. Képp ku ne loo xam ne sa diine may na la ko, te boo ca sëggee suba ba ngoon di nga ca for dara, ne ca te def ci fulla. Lépp loo xam ne boo ci nekkee suba ba ngoon tardement nga ci jule ba ko. Képp mooy àddina. Sàkku sa ngërëmul wayjur, dundee saw ñaq, jaamu Yàlla képp. Buñ la ko bëggee indi nag ay chiffre naa laan boo boolee lii boole lii def ko nii mu jox la lii nga defaat, dañuy fen dong di garaaw garaawlu. Àdduna compliqué wut, métti wut. Xale yi neen na àdduna Yàllaa ko moom te ñun la fi teg. Koo xam ne mën ngaa xëy minee baru am 2500, demal minee baru am ko. Bu la leeree ne business bi am nga ci yaakaar, boo fa dugalee sa benn 1 million balaa déwén dina nekk 2 millions, dugal ko ci te doyloo Yàlla.
Sëñ Fallou Mbàkke kat ba waa ji ñëwee ci moom ne ko Mbàkke damaa bëgg nga defal ma bayre, mu ne ko bayre moom ñaar kepp la. Jaayal li nit ñi bëgg tey wax luñ man.
Dëgg la de.
Waaw, ndax dalay leer ne boo demoon ba Almadi gee di fa jaayi sondeel kenn du ko jënd.
Daw lambale.
Boo ñëwoon ba ca sancaan yi di fa jaay ay 15 Pro Max kenn du ko jënd.
Kenn du ko jënd.
Kon nag mooy jaayal lu nit ñi soxla tey wax lu ñu man. Képp.